Njëgu diwlin wi aussi cher na. Suukar si, ñii ñu ngi naan dañu ko nëbb, ñii naan nëbbuñu ko, ñee ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di CSS la, ñoom ñooy nëbb suukar si, moo waral te itam dañoo bañ nit ñi dem importer. Alors coow ji bari ci marché bi, maanaam produit yu bare bari aussi, sénégalais yi gis nañ ne am na tuuti yokkute. Tey lan moo war a doon taxawaay wi pour que au moins ñu mën di maintenir suñu gouvernants yi, muy bii passé ak bii yëpp, ñu mën a maintenir prix yi bu fekkee jot nañ ko wàññi?
Waaw, man de li ma gis, man keroog bi ma déggee premier ministre taxaw assemblée mu ne état du Sénégal dina fexe dem di jënd ji ceeb, bu ñëwee di ko jaayaat ndax mu gën a yomb. Loolu da ci Yaaya Jàmme laa ko xamee woon, moom di jaay jaayi ceeb ak jaayi gerte lu ne mu dugg ci. Kon léegi état commercial lañ bëgg a yor, c'est-à-dire que li commerçant yi waroon a defi, dem jëndi ceeb ñëw jaay ko am ci dara, ñi ciy liggéey am ci dara, affaire yi mën a suqaliku. Yow état bi néewoo damay dem dooleel ñooñu, jàppale leen pour ñu mën a am dund bu ñoŋ, ñooñu mën a indi dund bi man ko jaayee lu loo xam ne si askan nañ ci gis seen bopp, ñoom tamit seen koom-koom du daanu. Mais déedéet, yow benn koom-koom bi ngay daaneel pour feesal biir. Man ñii daal fan la ñu jàngee nu ñu yoree réew jaaxal na ma. Ak ñan ñoo leen di conseiller ci wàllu nu ñuy yore réew? Parce que réew kenn du ko yor ci affaire populisme, kenn du ko yor ci affaire masqué, c'est-à-dire poudre taf yëngal. Conseil des ministres démb dégg ngeen président mu ne deux cent xawma 140 milliards yi ñu def ci dund bi, bëgg nañu saytu ko wala ñu xam fan la dugg. Ah, kon mu ngi doog a rendre compte, parce que daawul seetaan télé, moo tax premier ministre bi nee na daawul seetaan télé. Kon mu ngi doog a rendre compte ne 140 milliards yi fan la dugg, mu ngi koy doog a lijjanti. Kon xam na ne bu duggoon ci dund bi mu yëg ko. Léegi nag fu xaalis bi jaar, li Badara Gadiaga di wax, fu xaalis bi dugg lañ bëgg a lijjanti. Parce que dañ ne def nañ ci 140 milliards, ñu ne courant bi def nañ ci 289 milliards. Ay waay Samba, yow fii yéen borom facture yi wax leen. Na borom facture yi yëngu rek wax. Réew mi ma xanaa facture palais ba lañ ko def, xanaa facture palais ba dañ subventionné. Mais tey boo xoolee liy daw nii ci marché bi, essence bi, gis nga Macky Sall, xam nga ma ne ko baaxoon dem na gaa yi siisu, waaye FMI, Banque mondiale dañ ko yàgg a teg pression ne ko yëkkati subvention yi mu bañ di ko jaayante, mais ñi dañ ko nangu de.
Ci courant bi nanguwuñu ko nag. Non, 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 ci Non, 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 gis nañ ko ci budget bii nii ñu voté ko, ils n'ont pas fait comme ni ko kii waxee, nu mu tuddati, FMI yi levé wuñu subvention bi parce que bàyyi kii wuñu ko.
Courant daa si yàqu
Non, boobu moom kii wuñu ko, xaw ma nag yeneen ni, mais boobu moom.
Kon yow sa courant wàññeeku na.
Je peux pas dire sama courant wàññeeku na. Mënuma la wax ne la sama courant, mais c'est juste pour te dire li nga xamante ne moom la ñu teg ci 2025.
Te damay laaj Xam nga yow yaa ngi ñuy wax waxu budget, ñuy wax waxu xaalis.
Moom laa lay wax, xaalis budget bi c'est la même chose.
Bàyyi Bàyyi comme yaay Oumy Ndour. Bàyyil ma ñëw. Dama ne ñiy fay courant ñu ngi lay dégg, ñu ngi may dégg. Ku ne facture ba nga fayoon xam nga ko, bi nga mujjee fay, bi nga fayaat xam nga ko. Ku ne facture bi ngay fay bi Macky Sall jógee xam nga ko, bi ngay fay jamono Jomaay xam nga ko. Kon soxlawul ñu ñuy wax ay budget de. Dama ne courant bi ñu wax ko ñu ñàkk koo wax dafa yokk. Loolu moom ñu wax ko ñu ñàkk koo wax, bépp borom kër boo xam ne yaa ngi fay courant, courant bi dafa yokk. Bu dee musee fay courant nag d'accord, waaye ku bépp borom kër buy fay courant xam nga ni courant bi dafa yokk. Te courant bi li koy yokk mooy
Da nga ma ciy keccat.
Subvention yi bu yëkkat, boo ko yëkkatee courant bi yokk, boo ko maintenir rek courant bi fa mu nekkoon lay nekk. Dañu waxante dëgg rek, fii moom loo subventionné mu yomb, soo ko continuer di ko def dafay des, soo ko yëkkatee day jógaat. Kon moo tax courant bi jugaat. Fatima, ñun nag ñu ngi fay courant, ñu ngi jënd woyofal. Woyofal moom kenn tuddatu ko, diisal gann la.
En tout cas ci 2000 xaw ma nag bii passé, mais ci loi de finance initiale 2025.
Oh yow, loi de finance diñ ci dugal ke.
Bu 2025 bi, voilà.
Ministre bi neen la 89 kii 140 milliards dinañ ko ci dund bi, fu mu feeñ? Ñii toog naan suukar bi tonnes yaa ngi, waxuñu tonnes yi de, dañ ne ñu wàññi tonnes yi. Denc naan tonnes yaa ngi bari na, waxuñu de bari na, waaye dañ ko war a wàññi.
Wàññi ko daal pour koppar.
Dañ ko war a wàññi. Dañ koy jaayee pas stocké naan xoola 60 000 tonnes ngi, déedéet.
Waaw, loolu la ñu wax parce que nee nañ am na 60 000 tonnes, ñee nee nañ mën nañoo yóbbu ba 2000 ba août.
Léegi jaay, xam nga lu tax borom boutique bi sawarul di ko jaay? Mais borom boutique bi mënul jënd saako suukar bi bëgg ko détaillé pare perte. Su ko jëndee ñu teggil ko ci 2000, waaw, xanaa da koy yenu, moom da koy yenu. Buñ ko ci teggalee, même bu ñu ko teggalee 5000, su ko paasalee indi ko jënd mbuus mbuusee ko teg, waaye buñ ko jaayee lu muy am? Après war a fay patente ak ren patente yi waxu leen ci de, waaye patente yi dafa taaweeku.
War a fay location, war a fay courant. Kooku moom bu jaayee pare xanaa fu mu jëm? Fatima, dañ waxante dëgg, même ba la diwlin bi liñ leen ci teggil, waa ji bu ko jënd jee ba ñëw indi ko.
23 Bi doon jar 19 500, mu ngi dem ba 23 000, 22 000.
Ah, kon baax na, kon kay dund.
Non, non, man Non, man li ma wax, mais li ma la wax leer na de.
kon kay milliards yi nekk ci
Pourtant li ma la wax dafa leer de. Parce que damay commencer, ma ne la ci li nga xamante ne moom moo jëm ci njëgu diwlin wi, ndax bañ leen interroger dañu ne cours mondiaux yi la moo tax mbir mi daal di am yokkute ci diwlin wi. Ñu laajaat leen ci suukar si, ñu ne fii spéculation la, ñii ñooy denc suukar si, waaye tonne lu toll ci 60 000 tonnes suukar mu ngi fii. Lu mën a def seen Voilà, mu ngi noonu donc, voilà, mu ngi noonu.
État teesante la, nguuru teesante la. C'est-à-dire que au lieu que ñu indi la solution de, mais dañuy indi lay. Xam nga ñii duñu indi solution. Lay lay indi. Soo ñëwee nga leen suukar bi dafa seer. Xam ban lañ lay tegal? Dañ kaa denc. Loolu mooy layu état. Do yow wàññi nga suukar bi, kenn ko yokk, doo rëq ndigam, waaye dañ kaa denc, lay la. Dund bi dafa seer, nga ne non non, fa mu jógee la seer, mais temps Macky Sall xanaa daaw fa seere. Ah, moo tax Yàlla day àtte ñu deewul de. Sénégal ñun gisaguñu dara, dara seeragul, parce que tant que ñi ngi am nguur goo xam ne loo indi ñu tegal la contrefaçon, loo wax ñaxtu keneen indi génn contrefaçon, ñuy def mel ne luy concurrencer askan bi. Nañu dem ba ci kanam, parce que lii mënul continuer. Courant bi, ndox mi, xëyu ndaw ñi, lii moo leen faloon ñoom. Courant, ndox, xëyu ndaw, sécurité, injustice bi ñu ne woon moom lañ di teg, lan lañ ci def? Dara defuñ ci xëyu ndaw ñi, dara lu dul Jakarta à vie. Lan lañ def ci courant beeg ndox mi? Ñu ngi nii toog de, kuy fay courant mu heure bi affaire yi métti na ci yow, kuy fay ndox heure bi. Ah, man de Mohamed Cissé, mon ami, 272 000 lañ ko indil facture ndox, te Yàlla xam na ne jamonoy Macky Sall pour mu àgg 100 000 sax problème la. Kon nag bu yokkuwul war naa xam li ma yor fii ci facture courant de, bu ñu ma ko mayoon ma mën ko brandir fii, du jeex du xaaj. Heure bu ñu duggee ci débat courant, bala maa pare émission bi, facture yi day dàq sama téléphone, ku ne di la wax ne facture yaa ngi comme yaay ummi numéro 2 nag. Yow dinaa la jox facture yi nga jëm koo xeex, parce que lii yow ñëpp xam yow rek la sa courant yokkuwul nag. Réew mi yow ak Jomaay moom yéen la seen courant yokkuwul.
Yow Yow li ma C'est que yow man ngay tuddee Oumy Ndour numéro 2.
Waaw. Moo kii.
Yow li ma la wax dafa, yow li ma la wax yow bàyyi woo ci xel.
Kay Fayum courant wàcc na.
Ah.
Ma ne ko mu naan yow ak Jomaay, ma ne ko président Jomaay kay fayum courant wàcc na ko.
Wàcc na ko.
Tabaski moom rek moo fi jënd xar Kii rek moo fi fay courant bu yomb.
Fayum courant.
Yow moom, yow ummi moom fi mu ne dinaa la jënd seeni problème. Courant bi moom neexut a layal moom Sénégalais yëpp à l'unanimité moom bokk ci projet yooyu ñàkk cee bokk. Courant bi moom ñëpp a yëg mbir mi ni mel. Xanaa kuñ koy fayal.
Très bien, président.
Waaw, non, dëkk bi moom day saxaar fépp. Je pense que ñun ñii ñëpp xam nañ ko ndax ay borom kër lañ. Ah, foo daan joxe, xaw ma kan laa dégg bu dee mu naan ku fooy joxe junni, defe naa ne Mambay la, Mambay daa neex, nee na foo daan joxe junni te boo ko joxee dara dara du mat.
Keroog bi Jomaay def discours daan ne weer rek laa toog, xaw ma 5 fan waa ñu dund bi. Sama grande sœur bi ma toogoon ñu seetaan discours bi, moom laa ne ko waa Mati, maa ngi koy nuyu, Mati Fall Kolda, ma ne ko waa yow Mati, fu affaire yi toll? Mu ne ma li ma daan jënd 50 000, léegi 80 000 laa koy jënd ci ravitaillement.
Non, non.
Ma ne ko kon zappee télé bi ñu seet leneen. Kii day théâtre.
Non, c'est que c'est pas facile, dëkk bi dafa gën a.